Dikkati naa réew mee ko neex. Tribune yéene kaay nan man xanaa kay weesu neex, ndax réewum Sénégal ngay fekk réew moo xam ne ña ko yor daanaka ñoog seenu gouvernement, muy Amadou Ba mi nga xam ne moo jiite gouvernement bi, dañoo démissionné, daal di jël seeni loxo daal di boole boxoñ janoog askan weeg seeni misère, seeni torox tàngeeg seeni métit, jéemunu ko saafara ndax mënuñ ca lenn. Tey jii ñu taxawaat ne Sénégalais yi nga xam ne dañ leen dëddu wan leen gannaaw, kaay leen Sénégalais yi, kaay leen ñu nax leen, ngeen joxaat ñu réew mi, ñu daal di tekki fa Yàllaahu. Tribune yéene kaay naan man du Sénégal inondation fii la samp cukelam. Réew mii ñu ne di Sénégal fii la njëg seere wala Sénégal gii fi la ubbi teg l'école am njàqare daal di juddu. Yéene kaay bi naan man ndax ca Sigicoor lu toll ci 52 l'école ba nii kenn mënu koo jëfandikoo ndax ndox ak i ñax ak i ñaaw téef. Fii ci banlieue bu Ndakaaru daanaka l'école yu bëri mënuñoo ubbi tey ndax ndox ma fees na fa, amuñu gaanuwaay. Ñuy wax ci jàngalekat yoo xam ni manqué nañu, wax xale yoo xam ne ci réew mi daanaka ci ay tente la ñuy jàngee. Ñu ne déeta waay fourniture yu cher ba daal di jéggi dayoo. Ren jii ma ne la ubbi teg l'école nga xam ne tey jii lay tàmbali, njàng mi du ñoŋ ci réew mi ndax jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ci diggante l'école beeg jàngalekat yi. Ñu ne Sénégal gii ma ne la ñu ko jiite woon, jafe-jafe yi nekk fi ñu ñuy seetaan ak moom, ñooñee ñoo ne dañuy jiite waat réew mi. Moom président Macky Sall ma ne la soobuwaat ci campagne, dugal ci ab opération de charme boo xam ne moom daal daanaka mooy jaay Amadou Ba. L'Observateur naan maan bul sori, moom président Macky Sall ma ne la dugal na loxoom ci bile campagne. Sall daanaka ma ne la mi ngi def kéemtalaay kattanam ba tabax ak ndamam. Tribune yéene kaay naan kon ndamuk Amadou Ba goo xam ne ñi ngi ko teg ci ndodduk Sénégalais yi nga xam ne sonn nañ ba maar day taali. Njëggu seer Sénégal la samp cukeelam, wax naa ko, góorgóorlu mi ngi bëgg dee, réew mi metti ba jéggi dayoo, askan wi di tëñ-tëñi, góorgóorlu moom daanaka sukuraat la ne fi mu ne faatu fa Yàllaa woo ko dese. Askan woo xam ne dañ leen bàyyee seen cëggal guy, mënuñu ña leen jiite jéemunu sax génnee leen ci coono gi ñu nekkee. Ñu ne Sénégal gii nga xam ne Amadou Ba daanaka moo ko jiite, Sénégal gii yàqu yaxeet la ñu ne nañ ko jébbal ci loxo Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan bu dee naxee mbaay tàpp leen nu ñu jóg. Lee fa yéene kaay naan kon en tout cas Benno Bokk Yaakaar moom ñi ngi bëgg jotaat ci réew mi, waaye Bennoo ci boppam moo nekkub menace, ndax na coalition bi daanaka ci lang la nekk. Gaa yaa ngay fetti loxo président Macky Sall naan kon bul nu laal, bul nu jege, dañuy jël sunu yoonu bopp. Cadre yi nekk ci cell goo xam ni maar day taali, allié yi ci boppam ñoom it fas yéene gedd fa Yàllaaxu. Vox Populi naan man socialiste yi mer nañ ba futtu. Galo Jaawa ma ngay wane ab naqaram ci li nga xam ne nag beddi nañu leen. L'Observateur naan man ci délégué yi, Sall laalul AFP, laalul Parti socialiste, ba ñu génnee commencé ñaxtu la laalaat carte gi. Les fa yéene kaay naan kon terewul Benno Bokk Yaakaar atu Yàlla sàkk as lëf compeeku ca la ko doon voteel daal di tàbbi géej wala tàbbi ci loxol l'opposition 2012 ba tey nag. Te loo ci manti déggi loolee ma nga amoon ci jamonoy président Macky Sall, ndax bu dee siiw Sall ko gën a def Amadou Ba, bu dee politique dong Sall lam ca am ca xam-xam Amadou Ba amu ko. Terewul ma ni la at wu Yàlla sàkk bu ñu demee élection Bennoo di ñàkk ay électeur. Ñu ne déeta waay Mimi Touré tëb ca bato ba, bun jonn ne dematuma, Aly Ngouille Ndiaye bàyyi, Mame Boye Diao ne leen bàyyi bàyyi, yenn ci ay kàngam APR yi ne cell, Parti socialiste ak AFP mel ni kuy soobu ci mer ñoom it. AFP ci boppam daal di ñàkk Alioune Sarr. 24 heures yéen kaay naan man teema laa may ci Aliou Sarr. L'info ne ko ma ñëw ndax Amadou Ba mi ci bilan président Macky Sall la nar a jafandu ngir fas yéene naan yuuruk Sénégalais yi ñu woteel ko, ndax gars yi seen gëm-gëm mooy ñetteel bi mandat bu président Macky Sall la lonk Amadou Ba. Bu ñu demee élection ba Amadou jël ndam la, président Macky Sall ne ko gees, ne ko Amadou, mu ne ko naa, mu ne ko jox ma mandat bi sama yëfa dama la ko dénk. Tribune yéene kaay naan kon moom ban bilan lañ fii campagne? Réew moo xam ne mi ngi fees dell ki ndox, njëkk yi cher lool, xale yi amuñu l'école gu nu jàngee, ban bilan? L'info yéene kaay ne ko en tout cas Benno Bokk Yaakaar bëñ bu yanq la. Le Mandat yéene kaay naan kon fekk l'opposition boo xam ne tas na tasar, te tas tasar googee loo ci mënti déggit Amadou moom bu defee benn jéego jël réew mi. Tribune yéene kaay ak L'évidence naan man lay xaar Bougane Gueye Dany ak waa l'opposition bi lenn la. Tribune naan kon présidentielle 2024 bi benn jéego daal la Bougane Gueye Dany ak l'opposition bi mën a def, moom moo di nag daal di boole defub say. Le Soleil yéene kaay ne ko du yomb de, 126 mani la doon nan candidat ci réew mi jël fiche parrainage bi te jeexagul. Tribune yéene kaay naan kon lii sagalul opposition bi, te lii taxul opposition bi am ndam. Opposition bi mani la bu ñu deful ab say day daanaka la dal Ousmane Sonko mën na leen dal fa Yàllaaxu, ndax Ousmane Sonko ci boppam seggukaay bi leen jël daal di koy segg bien bon. Te loolee Bougane Gueye Dany ne xel nangu ko, ndax Ousmane Sonko juddoo ci dëkk bi du waya waya, tekkiyee ci dëkk bi, ñu dàqee ko ci dëkk bi, bëgg ko rajee ci fiche électorale bi ci dëkk bi. Ma ne la lii moo dul yoon. Bougane naan dàq nañ Ousmane Sonko ci fichier, ñu ne cell, ñu andil nu parrainage boo xam ne andi nay coow, te gars yi ñi ngi wax ne bari na ci fraude ak injustice yoo xam ne am na ci biir parrainage bi, ndax loo ci manti déggit Sall mënu koo bañ, ab seggukaay la. Ay.
Ay millions yoo xam ne bindu nañ ci fichier électoral bi te daanaka naxee mbaay la sëlëm askan wi. Sénégalais yi di xaar nag démocratie, waaye tam ay élection yuñ tëgg mu leer ci réewum Sénégal. Yaakaar goo xam ni boo moytul yankeeku fa yàllaahu lay def, ndax nag élection yi loo ci manti dégg càcc gi moom dafa mel ne lu leer ba nuppi. Bougane Gueye Dany naan attention opposition bi. Walf Quotidien naan attention waa Pastef, mbaadu bukki ba matti Benno Bokk Yaakaar mooy yor parti Ousmane Sonko bi. L'Enquête Quotidien daal dina déet, ñoom kay Pastef dafa mel ni dañoo ubbi seeni gët ba gat sa gat sa ga fee fas yéene tegal ndëgg sërëx président Macky Sall. Maïmouna Bousso naan am na jiixi jaaxa de, ndax Sonko président ak doxalinu Pastef gii ñu gis jamono ji daal am nag waroo. Moom Maïmouna Bousso ci Vox Populi naan Direction générale des élections daanaka dafa bëgg summi mbubam jàppee boppam Conseil constitutionnel. Léegi nag Maïmouna Bousso naan ay fonctionnaire ñooy jàppee seen bopp nag ay juges électoraux. Alioune Tine naan kon Conseil constitutionnel nañ ko bàyyi mu doxal ak cëggal guyam, looloy dëgg. Yéene kaay bi naan man candidature yi mel ni tulleeg màll ci réew mi. Anta Babacar Ngom ak caravane arc bi dem ca Mbour. Capitaine Touré taxawal ab mouvement ne injustice lay xeex ci réew mi. Aliou Ndao soobu ci présidentielle bi di attaqué président Macky Sall. Turbine yéene kaay naan man docteur Macoumba Diouf it di candidat, ndaw yi bëgg ko lool ngir expertise am. 24 heures yéene kaay naan man Alioune Sarr it candidat la, bëgg ab coppite ci réew moo xam ne dina arranger sénégalais yi. Alioune naan lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci Sénégal gii daanaka am na fi diggante ci géej géeg suuf si. Suñu jëlee doomu Sénégal yi nekk ci réew meeg bitim réew, ñu boole xam-xam yeeg doole yi day Sénégal mën nañ ko ñoŋal ba barsaak barsaak dégg leen ci am. Wàllu fiscalité locale, Alioune naan am naa ci xam-xam, mënees na fa jaaree tekkil réew mi. La ñuy woowee diggante góorgóorloog borom bralon yi, distance boobee day mënees na koo wàññi. Alioune ne liggéey réew mi rek moo koy wàññi. Réew mi ko dijee naan man Abdoul Mbaye it candidat la. Turbine yéen kaay naan man ak lu mën a am bu leen fàtte ni Amadou Ba it mooy candidat président Macky Sall, te paluk Amadou Ba mën jur lu ne ci réew mi. L'évidence yéen kaay naan man en tout cas Ousmane Sylla njiital Dakar Dem Dikk day daal dinay mobiliser waa Kédougou. Képp kuy doomu gox ba Ousmane Sylla mobiliser la, ne jëfal président Macky Sall continuité moo ko waral. Naan militants yeeg sympathisants yi te ñu bokk coalition Benno Bokk Yaakaar nañu boole doole yi ngir jàppale candidat Amadou Ba, ndax ndamam mooy ndamuk président Macky Sall, te daanaka président Macky Sall ndamam mooy ndamuk Sénégal. Ousmane naan daanaka amul xalaat de, jàppale président Macky Sall ci choix Amadou Ba bi mooy dëgg. Dakar Times naan maan waxtu woo waa France day na ngay xoolee nun tàxalikook Emmanuel Macron. Alliance boo xam ne daanaka déjjati Emmanuel Macron moo ko tax a jóg day taxaw na, te ña ngay jaar ci ñaar ciy pexe, xool nag nees def ba Macron daal di leen di abal France fa yàllaahu. L'Observateur waxtu woow di ma xamal ne ca Joal benn soo la ñu daal di jël daal di koy rig ci digg terrain bi, terrain bu yaa lool te amul dara. Yéene kaay bi ne ma ba nu demee ba yër sooba, benn ween lañ fekk ñu dagg ko daal di dugal ci biir sooba teg ko ca terrain ba. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.